Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-edu.sn ou par mail secrétariat@zip-edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Maa leen di nuyu, di leen delloo ziar, di jégalu mbokk yëpp, di baalu ak mbooloo Sénégal, monde entier. Maa ngi baalu ak ñoo si dëj bi si Moussa Dioum.
Seen relation ak Moussa Dioum, ku ne xam na ne jaar na Pikine, ngeen am loolu def si moom ba tey mu nekk li nga xam te ne mooy ndaanaan ci biir làmb ba suñu borom jël ko tey. Bi ngeen yëgee ne génn àdduna, noo leen ko yëg?
Waaw, Moussa dafa bokkoon ci man, sama doom la woon. Boo ñëwee seen kër sax, yaay dinaa ma Moussa sa papa ngi nii. Moussa il faut mu am lii nekk na saal ba jógee saal ba. Man mosuma dégg Moussa mer na wala Moussa ngi xeex. Bu xeexee làmb la day bëre, waaye mosuñu jàppal Moussa. Non, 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 xale buy yaru parce que Serigne Touba.
Lan moo la gën a marqué ci moom?
Waaw, li ma gën a marqué si moom kaani mooy heure ma gisee ne ma kaani paccal, kaani paccal, heure ma gisee ne ma kaani paccal. Te dana ñëw entraînement sax, day teel a ñëw. Te maa ngi amay xar, day dugg si àll bi wut ay ñax yenu ko ñëw. Bu ñëw teg na ma tey tey jël boo ma daan suba mu indi yeneen saako. Waaw, billaahi.
Bi nga yëgee ni génn àdduna, la moo njëkk a ñëw sa xel?
Waaw, bu ñu génnee àdduna, affaire bi tiis na trop, métti na trop, waaye nag dañ si sant Yàlla, ndax Yàlla moo soxla. Bu Yàlla soxla rek, kenn ku soxla ñàkk. Tey ñëpp ku nekk nga ñaan Yàlla dee si weeru koor, dañuy weeru koor yi, dañu 10 jours yi, da ngay ñaan Yàlla sa génn si àdduna. Waaye nag comme fu mu génn àdduna, ñu am nañ si yaakaar bu baax a baax a baax a baax baax, waaw.
Ndax yëgoon nga feebar ci moom?
Feebar yëgu ma ko, ndax dama ne gis ma dèjà ma day lam ma ko yow da ngay jeex lan la ah du waxuma dara quoi. Ndekete yow dafa am jabet, trace jabet, pare am blessure sans mu wone ko. Affaire nekk affaire baa ngi lekku ci biir. Loolu la xam nga nit ki nag li lay yóbbu toujours moo lay dal.
Ñu gis seede yi nga xamante ni papaam seede na ko ak ay ñi nga xamante ni ñoo di ay mbokkam, mu doon mel ni mbokk gi dafa dem lu yàgg la seen diggante ak moom.
Moussa moo na wutal, xam nga may nekk diine di entraîné, mu doon ay xale, ñoom ñu fa ñëw, ñoo mën a wutal, moo na wutal ndox nding la. Ndingal yu bëri, booy yu bëri xam nañ nding la. Moo na wutal ndox nding la, ñoo ñuy naan di entraîné ci diini muy tarbiwu tarbiwu. Moo tax affaire dama mujj gi pour mbër daan ko de très difficile, ndax dafa mujj ndox yëpp dañ ko sol, dama ko sol ba mujj gi ku jaaxa si lamb ji ñoo leen Moussa lañ la ko jox. Xam nga jamono boobu nag lamb ji demoon noonu, mbappat yi ñoo noonu, mbappat doon toñ mbappat yi. Xam nga dafa doon loo xam ne dee la, bu dee jotee amul écurie Pikine, écurie Fass, écurie Grand Yoff, amul dee dee la. Bu dee dee ñu ñëpp dañuy daje, xam ne ñu ñëpp dañuy dee, dañuy ñëw sargal jaamu Yàlla, xam ne lii moo fi des, jaamu Yàlla lii la, dee na, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaral ko àjjana. Amul lii lamb tollu foofu. Yow Modou Lo, man Modou Lo xam léegi la rek, wante dama xam ne da tolloon foofu moo rombe dafa doon nuyu. Xam nga activité bi day dem ba pare ak kii bi, succès bi day dem ba da lay sonal, doo mën a génn génn yu bëri. Ñii samay fils lañu, waaw.
Nit ñi nañu àndandoo te bokk ndey ak baay, di waxante lu rafet, di waxante lu baax, parce que nit loolu rek la ñu am ci àdduna. Kàddu yi nga dégg ñu waxal fi Moussa, lu mu liggéey la, lu mu jëf la ci biir nit ñi. Kon nañu àndandoo nun ñëpp bokk liggéey bi, te ngeen di rafetal liggéey bi. Micro yi aussi toujours da ngeen koy dénk, danaa leen koy wax toujours, micro yi da ngeen koy dénk ku xamul ci affaire bi dara. Toujours làmb ji, yéen da ngeen, yéen waa làmb, da ngeen di dékk micro yi ku xamul ci dara. Kooku da leen di réeral, day réer ba ku réer boo demee ci moom dékk ko micro da lay réeral rek. Da leen xool ñi ngeen di jox micro yi, du ñëpp ngeen war a jox micro. Dañuy sànq nit ñi rek. Maa xam lii, maa def lii, maa def lii, te fekk du wax ji, du waxi dara, du wax dëgg. Nit da ngay wax ci loo xam, loo xamul même buñ la dékkee micro da nga war ni lii xaw ma ci dara. Feebar bi yëguma ko, wax dëgg Yàlla yëguma ko. Moussa gëj nañoo gisante, Yëguma feebar bi, dama dee rek laa yëg.
Donc lan ngay wax ay mbokkam, mbokk Moussa?
Moussa, li may wax mbokkam, wax naa ko fii ci rajo bi, xanaa sant Yàlla rek te gën a am yaakaar, parce que bis bi mu dem ci 10 fani koor yu mujj ñu yóbbu ko Touba, loolu kay mbokk yi dañu war a sant Yàlla. Yàlla na képp koo xam ne si da ngay dem rek nga am ay taxaw sa gannaaw, muy mag muy ndaw, parce que léegi mag day dem, ndaw day dem, kuy dem rek Yàlla na am ay taxaw.
Est-ce que mën nga ñu wax benn anecdote ci Moussa, benn relation boo xam ne boo ko xalaatee rek sa xel la day dem ci moom, loo xamante ne mës ngeen ko dund, nga xam ne instant bi boo toogee xalaat ko rek sa xel day dem ci
Lépp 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 Moussa lu mu def ci làmb, lépp lu mu ànd ci làmb, lu mën naa war naa caa mën a xalaat di ca wax. Du parce que bu ma lay wax benn day mel ne benn la, mapp na fukk, bari na. Dañu doon toog di bu nu tasee dañuy waxtaan, dañuy kaf. Bu nu tasee ci mbedd sax, bu fekkee ma yor oto damay gaare, bu fekkee moom mu yor oto day gaare, ñu taxaw waxtaan door a dem mu ree, waaw.
Merci beaucoup, donc jërëjëf.
Jërëjëf, maa ngi leen di delloo dénk nag, dee leen dénk micro yi ku xam, parce que ku xamul da leen di réeral. Yéen da ngeen di laajte, bu ngeen di laajte dee leen jox micro bi ku xam muy wax, mais ku ngeen jox jëm rek békku ko micro bi mun na maa xam làmb ji, maa yor làmb ji, maa def nii làmb ji. Dee leen moytu ñooñu.
Ama Baldé, papa, ñu bàyyi la nga fàttali ñu tur bi.
Waaw, Abdou Bakhoum laa tudd, dëkk Pikine.
Ñu ñëw fekk la ci dëju Moussa Dioum bi, lan nga ñu mën a wax ci Moussa?
Ah, Moussa, li ma leen mën a wax ci moom bari na, parce que Bassirou Babou mii nga xam ne moo nekkoon manager am, Yàlla daa dogal bi muy nekk manager am boobu nekkuma manager boobu, ñoom ñaar ñoom ñëpp maay seen kilifa, ñoom Nekka, ñoom Khadim Gadiaga, ñoom Conk Sing, ñoom Dolfu Malick Betraes ak ñu baree bari ñoo xam ne ñi xale yi boobu màggaguñu. Yàlla dogal nag ci dox bi ma doon dox ak ñoom, ma gisoon ci ñoom loo xam ne lu dëggu la daal, muy xale boo xam ne bi xale bu baax la, xale boo xam ne bi xale bu am yar la, ku am teggin, koo xam ne kii itam mosta sàllalu ay magam. Moom Moussa nekkoon xale boo xam ne bi ku xarañ ci bëre la. Waaw, xale yi gën a num të ci mbappat, bu mu leen fekkee ci mbappat da leen def leen daan, ñoom mooma bu Géejawaay nga xam ne dafa mënoon a bëre, ak ñu bare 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 ñoo xam ne ñi mën naa ne tey ji bu ma ko dul lim fi lay fanaan dugg ci kalaaf ba dem final. Kon ko nga xam ne am na mérite boo xam ne bi def na ko ci làmb. Moom daal Moussa doo xale boo xam ne Yàlla na ko sa borom tàbba jannatu firdawsi.
Gisuñu Ama, ñu gis la tey, lan moo waral loolu?
Waaw, man nag dama jóge sama service rek ñëw, waaye ci kàttanu Yàlla, xam nga ñoom la plupart bu ñuy xëy bu ñuy ñëw di jàll si ak mbooloo mi du ñu bëgg, dañuy bëgg ñu bari dégagé wu, bu dégagement bi am ñu ñëw, ndax Moussa magam la woon boo xam ne bii souvent daan na ñëw ci moom, daan na ko fekk moom mu toog a doog ak Ama di waxtaan ak moom. Te kenn ku ne ci war nga xam ne moom dafa amoon mérite boo xam ne bii Pikine lay bàyyeekoo ci sos écurie, waaye ba mu bàyyee Pikine itam day wax foo ko laaj da lay wax man Pikine laa jàng bëri ci keppaaru Falaye Balde. Ñun ñii nag ñoo doon ay magam doon ko gunge ci làmb. Noo jeex na loolu lu dara, xam nga bëri rek a fi nekk, waaye ñoom ñaar xam nañ ne écurie bii di Rock Énergie ci écurie Pikine Falaye Balde la jógee. Bi muy dem boobu jamono boobu Balla Beye numéro 2 moo dëkkoon Pikine, Yàlla dogal mu doon mu nekkoon nag benn waay bu ñu wax Bodian doon liggéey fii ci Maris. Yàlla dogal mu dëkk Bodian, dëkk Maris, moom mu dëkk Maris kër Bodian, ñuy dem di dem ba Yàlla dogal moom daanaka mu dëkk fa. Gis nga mujjee Cambérène 2 la mujjee am kër. Donc ci xale yi bi loolu amee itam, bi mu bàyyee itam Pikine beri écurie bi ñuy wax Alpulaar, xale itam ñoom gis seen bopp rek daal di def saawo ber bu écurie bi ñuy wax Rock Énergie. Rock Énergie nag boo ko déggee, Rock mbalax bu njëkk ba bi nga xam ne bi ndem ci Yàlla sax na ko Yàlla yërëm, moom moo leen taxawaloon loolu, nekkoon seen kii, moo tax ñu tuddoon ko Rock Énergie. Moo tax loolu rek la, waaye xam nga nag écurie sax tudd Rock. Waaw, loolu daal am na.
Ban message ngay lancé mbër yi?
Bon, li may lancé message mbër yi rek mooy champion bu ne jaar na fi. Bu doon champion yi nga xam ne yi jaar nañu fi ñoom ñëpp, kenn ku ne mu ngi fi tey, bâche bi du fee day fees dell. Ñi faatu ak ñi nga xam ne tële nañu mënatuñu ñëw. Xale yi itam buñ ci tolloo nañ rek rafetal affaire bi, parce que mujj puso bi mu réer war na ñaaw na ci seen diggante. Nañu nekk benn kër ci ku ci am combat ak sa morom mën ngaa xumbal waxtaan def, waaye bu li amee na ñoom ñëpp nañu mobiliser ñëw taxaw am xam ne naqaru ñoo ko partagé ak ñoom. Loolu rek mooy samay tànk man itam en tant que ménager, mais en tant que ancien lutteur, mais en tant que Pikine ak Parcelles gi nga xam ne ji mën naa ne Parcelles Assainies ci Pikine la jógee.
Ndax yëgoon nga feebaram bi?
Waaw, man nag xam nga du ñuy gëstu loolu, waaye nit boo ko gisee rek Da ngay xam ndax kii en lien en forme ou pas, parce que boo ko yoree en base ba xëy mu nekk mag, nekk champion, nga xëy suba teel gis ko mu am beneen corpulence boo xam ne bii moom la ñëwee, sa xel mën naa bañ a dal ci moom. Mën nga doo ko mën a laaj sax à 100 % ne ko lii lan la war a nangam, ndax loolu day yokk feebar. Mais da ngay constaté ne di kii am na lu nekk ci moom. Bi ma ko mujjee gis arène nationale, c'était suñu benn boy bu roq soq numéro 2 doon bëre, moom mu benn élément am doon fa bëre, mu ñëw ci buntu làmb ja fekk ma fa. Vraiment bi ma ko gisee jeex na ci samay bët. Mënu mun koo laaj it lan la, waaye itam gis naa ne daal ñàkkul ne am na lu ne ci moom. Yal na ko sama borom jéggal, yërëm ko. Jërëjëf.
Yi nga xamante ni dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara Njaay.